Ak liñ bëgg a def. Premièrement, ànd taxawu askan bi, li tax mu am solo mooy ay bonne volonté ñoo ci nekk.
Lan ngeen defagum?
Ci laa jëm, boo ñëwee rek dinaa la ko may. Ay bonne volonté ñoo ci nekk, parce que li nga wax fii ne dañoo am ay njiit yoo xam ne si ne fi ñu jëmee baaxul, ñu xam loolu te dëkk si dëkk bi.
Ku wax loolu?
Dama ne maanaam sànq da nga ne sunu mbokk politiciens yi bari na lu yàq loo xam ne ñoom ñoo ko yàq, ndax dañuy ñëw digle loo xam ne si ne duñ ko def. Ma ne la loolu lu dëgg la. Ma ne ñun loolu lañ xam, moo tax taxawu askan wi ay bonne volonté, kenn ku nekk fa nga nekk nga xam ne lii su yàqoo yow la yàqul, bu baaxee su baaxee yow la baaxal.
Mais lan ngeen Bassirou Mbow, lan ngeen defagum?
Moo tax ñun ñëpp ñu ànd def benn kuréel boo xam ne si tudde ko taxawu askan bi.
Loo leen defagum?
Taxawu askan bi nag, bépp yitte askan bi boo xam ne si mën nañ ci dara, danañ ko def. Benn ba ca njëkk.
Lan ngeen defagum?
Ba ca njëkk mooy informer nit ñi ba nit ñi xam ne citoyen du topp ci nit rek mu naan la fii la sama baay fi ne woon wala sama maam fi ne woon wala lii ma fi defoon.
Loolu mooy Yeewu yeete.
Waaw, yeewu yeete.
Léegi lan ngeen defagum?
Ñaareel ba mooy sunu doole mu néew ko bari, fépp fu soxla am danañ ca def. Lañ ca mën.
Lan ngeen defagum?
Par exemple, bi Covid bi ñëwee, dëgg la, sunu maire bëggoon nañoo ànd ak moom liggéey pour defal askan bi. Bi mu lancé appel na ñun ñëpp, commune bi bëriwul doole.
Bassirou Mbow, lan ngeen defagum? Boobu de 10 minute a ngi maa la koy laaj. Waxoo ma dara.
Ci laa jëm Ci liñ defoon ci laa jëm. Dama ko bëggal benn benn.
Bon, xaaral ñu ñëwaat léegi si yow, parce que yow dafa mel ni defagu leen dara. Léegi sëñ Ousmane.
Pourtant boo ma mayoon ma wax la de, ndax ci laa jëm. Liñ defagoon État bi ñu jaar ba def loolu, fa laa la bëgg a jaarale.
Xàcc bee metti daal. Déedéet, état bi soxlawuñ ko woon. Ñun li ñu soxla mooy lan ngeen defagum?
Waaye léegi kon def nañ Ñun def nañ ay social, def nañ ay social ci nit ñi pour ñoom seen dund gën a stable.
Ban xeetu social ngeen def?
Yenn dëkk yi nga xam ne déjà ay njombi teg yooyu dina leen dal, ñun ñu dajale liñ def, liñ man defal leen ko. Suñu mbokk étudiants yi, bu fekkee am nañ ay jafe-jafe ci seen dëkkukaay yeeg yooyu, suñ ñu ko waxee ñu yëkkati suñu doole lañ def.
Ñaata ngeen jox étudiants yi?
Non, dama koy bañ a wax muy nuroog loo xam ne si damu lay doon. Ginnaaw Non.
Déedéet, du ndamu. Waxtaan la rek, waxtaan.
Non.
Xam nga ñun ñëpp tey ñoo bokk réew mi.
Non.
Waxtaanu biir néeg moom.
Non.
Waxtaan.
Xam nga waxtaanu biir néeg la.
Bon, waa léegi dinañ ñëwaat léegi si yow.
Jërëjëf.
Sëñ Mbow, sëñ Ousmane Lo, tey dénkaane bi nga bëggoon mu leer si bopp ñëpp, lan la?
Li ma bëggoon mu leer ci bopp ñëpp mooy ni ma ko waxee ci téere bi. Téere bi dama ci layal ceddo. Ceddo bu ma ko waxee mooy ñi cosaanoo ci réew mi, ñi cosaanoo ci Afrique. Kon nun ñëpp ci lañu bokk. Am na ñu ciy génne seen bopp, waaye ñi ci génne seen bopp yépp.